Tam all time. Loolu daf ma def cas en fait, te man damaa bëgg bàyyi.
Ma chérie, bu ma la newoon bàyyil, barki Rasulilaay, doo arrêté.
Waaye neex Yàlla ko sàkk.
Man sama Mu ne?
Mais neex na de, te Yàlla moo ko sàkk.
Du dégg nga ñaata ngëb la, ñaata ngëb la? Ah, nañ ko débat rek, comme dañ ci wax, nañ ko waxtaanee rek, c'est entre nous. Waa, ñaata ngëb la?
Ëpp na, en tout cas dépassé na 17 yi te wuu, macha Allah.
17 kan?
Jàpp 17 centimètres yi.
Dijji wala sew wala comment?
Dafa dijj te daf may day dugal ba ma sentir ne fees na dell dell dell.
Xóota xóota xóot yow tamit.
Yii, te man lu ma gën a métti mooy damay tooy rek, dafa may métti.
Loolu kay méttiw la, dalaa neex ma chérie, ndax tooy boobu mooy neexal affaire yi. Waxuma loolu de, waaye dama ne.
Parce que yenn lal bi yëpp day tooy, day obligé di changer drap chaque jour.
Waaw, ma chérie, waxuma loolu de, waxuma changer drap beeg yooyu de. Est-ce que doo dem sëyëg waa ji rek benn yoon gënul?
Waaye
Ñaari taat yu miinante ngeen de, ah.
Mais moom nabu ma, nee na ma carrément que seulement pour plaisir kese la. Am na keneen, xam naa kooku noonu ñun daal, mais man awma sentiment mbëggeel si moom, juste plaisir bi rek.
Moom moo jàkkaarloog yow ne la nobu la.
Ne ma carrément moom bëggul relation amoureuse ak man. Xam naa gelam ku xam ne dafi day ñëw si kër gi tamit, ñuy nekk di des fois sa dimanche ñu ñëpp ñuy nekk di waxtaan. Mais
Moo boobu laay bañ a wax TikTok kii ma mooy nangam friend. Waa, ñoom nangam friend lañ koy def daal, yéen a ngi komp loolu friend. Bugguma wax moo bi TikTok daal di may wàccee sama live. Loolu friend la ñuy def ñoom. Waa, loolu friend, comprendre ngeen loolu friend es nangam nangam friend. Waaw, ñoom yooyu la ñuy def noonu. Ok, waaw, boobu, waaw, merci. Boobu, waaw, boobu, waaw, boobu lañ boobu tamit dégg naa neex na de. Ma ne ko boobu tam dégg naa neex na. Saa yu ngeen ko sentiree gisee laalante lu am jom, après ku ne daal di
Waaw, ku ne dem, ku ne comme après ñu def comme si dara dara musul xew suñu Tooñante yooyu noonu.
Waaw. Yooyu noonu caga na wala?
Trop.
Caga na kay, ni nga waxee sa wuu bi, ni nga ko xëccee tayoo ko.
Day ñëw ne ma kaay sama néeg rek, su ma demee mu ne ma summeeku.
Eh.
Rek commencé position bu nekk mu jël ma ko.
Yàlla baax na.
Man daal bëgg naa bàyyi.
Bëgg nga bàyyi, mais bëgg nga, yow bëgg nga, ça se sent que bëgg nga de, waaye ça se sent aussi que demoo sax bay bàyyi, ma chérie. Moo tax man nag du ma yàq sama énergie gémmañ tamit. Wax dëgg Yàlla, sama énergie bàyyi ma denc ko pour yeneen question yi, parce que bu ma fi nekkee di tararari tëji sama gat gi di wax ba fin, nga wàcc dem woo waa ji ne ko kaa ñu gisee may bés mii man la bëgg a yàqal, waaye duma ko nangu ndax moom mu ngi laalante bañ ma laalante.
En fait, may bi si man conseil laa soxla woon. Man dama nekkoon Sénégal, ma am foofu ay problème. Après ma am sama benn ex, on se connaissait noonu rek, man sérieusement nëbbuma ko woon. Ñuy génn, après mu ne ma comme da nga am problème, ñëwal dëkk beneen dëkk. Après mu indi ma foofu noonu, ma nekk si këram et cetera. Mais moom ak collègue am ñoo fa nekk. Moom day xëy liggéey ba ay 17 heures yooyu noonu, collègue am moom 17 heures lay jaay lay dem. Léegi ma collègue am ñoo fay nekk ba un jour ñu nekk foofu di nekk foofu ba mu ne ma kañ jouer ay action vérité yooyu noonu. Ma ne ko non, loolu baaxul parce que ñu ñaar waruñu am affinité boobu vu que man sa ex xarit laa. Mu ne ma non, duñ def dara. Ñu continuer, continuer, continuer di jouer, ñuy def ay câlin et tout ça ba mu ne ñu commencé di Flirter, di câlin, ñu commencé di flirter.
Câlin. Ok.
Ma ne ko non, nañ arrêté parce que lii nii baaxul, man sa ex xarit laa yooyu noonu. Mu ne ma façon moom du si xam dara vu que ñu ñaar ñoo fi nekk te def nañu confiance.
Ok.
Ma ne ko baax na. Ñu continuer, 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 continuer ba mu commencé ne ma damaa bëgg, damaa am envie nekk ak yow, kaay ñu dem ci douche bi ñu sangu et tout ça. Ma ne ko non, non, déjà fi mu nekk dafa sedd, loolu noonu baaxul. Mu ne ma non, du dara. Ma bañ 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 ba heure demam jot, mu dem. La nuit mu ñëwaat, xaritam bi moom dafa génn néegam jox ma, léegi moom si saa bi lay fanaan. Léegi man ak Ak moom ko keneen ki ñoo jàkkaarloo nekk. Mu message ma ne ma dama laa soxla, kay suma néeg gaaw. Man tamit ma dem parce que man d'un côté xamoon naa lan la et j'avais vraiment envie nekk ak moom.
Waa ci benn instant
Ma dem si guddi gi. Ñu nekk foofu noonu di flirter, di flirter, di flirter ba mu ne ma, rus naa sax wax, mu ne ma kaay kaay ñu àgg rek parce que instant bi xam nga ne ñun sori nañ ba pare, mënatuñ dellu ginnaaw.
Fekk seen yaram tàng na yéen ñaar ñëpp.
Voilà, d'accord, ñu commencé mu déshabillé ma def yooyu.
Ma chérie, français yooyu ngay wax nag, wax dëgg Yàlla déedéet, ça va pas.
D'accord. Mu summi ma, ñu def maa ngi moom ay si guddi googu noonu. Après ma dem sama néeg, ku nekk dem néegam. Mu commencé waa naa ma yow man li ngay def dafa ma neex, j'aime li nga may def, ni nga may gajjee, ni ngay yuuxuwee sama tour si guddi gi bañ naroon ñoo jàpp. Après man je me suis sentie tellement coupable, ma ne ko loolu waratul am parce que man sa ex xarit laa, loolu du loolu warul nekk. Mun ma déedéet, kenn du si xam dara. Léegi nag damaa dem ba tàmm ko, chaque jour, presque chaque semaine dinañ ko def deux wala trois fois chaque jour. Te vraiment man bëggatuma loolu, je me sens coupable même si fekkee ne man je amatuma dara lu may lii parce que franchir naa ligne ba pare, mais ça me fait mal daal.
Ok ma chérie, man je pense que c'est pas jeu bi, jeu bi prétexte la rek la, mais yéen ñaar yàgg ngeen xooñante. Jeu bi dafa fekk rek tombé waral ay gaaf rek mu tombé ci jeu boobu, mais yéen yàgg ngeen amante, yéen amoon ngeen attirance, yéen ñaar ku nekk amoon na attirance ci moromam. Xaw ma nag ba xam léegi la commencé nii wala ba ngay génn ak sa copain bi la commencé, je sais pas. Ça
Non, man bu mu ñëwee fii laa ko xam, bu mu ñëwee fii nii laa comme xam commencé di wax ak moom, mu may tooñ naa ma yow yaay caat suñu caat kër gi, di wax ak man su yeewoo ñëw sama nekk yi.
Ok ma chérie, c'est pas grave, loolu yëpp voilà, c'est juste pour andi affaire yi sujet bi daal. Mais ma chérie, cela veut dire jot nga laalanteeg moom loo am jom. Mu neex ba egg ci lool, moo tax nga def ko yoonu tool rek, saa yu kii roñ roñu dem, roñ roñu ñëw, bu ñëwul yow nga dem, moom boo demul moom mu ñëw. Chaque jour ngeen nekkal ko ci rek, def ko jëkkër ak jabar. Ma chérie, déjà li ma lay njëkk a poser question mooy mbaa yaa ngi protégé wu rek?
De temps en temps rek, pas tout le temps.
Nee naa leen ba laalante sans kawas bi, bàyyi leen ko. Bu boo xasee ba ñam pour nga bàyyi ko problème la. Xam naa de temps en temps début bi ngeen dana daan sol kawas, waaye léegi moom da ngeen koo ziri. Léegi moom yéen ñaar ñëpp ku nekk day bàyyi rek mu glisse.
Sama période ovulation, période règle, lépp. Léegi moom si loolu lay basé wu. Su xamee ne période bëla laa nekk, mu utiliser kawas. À part ça mu ne ma non.
Yéen daal grossesse bi rek ngeen di éviter, waaye la infection yeeg yooyu moom yooyu bëgg ju leen daal ci benn instant voilà.
Déedéet.
Ah, bëgg ju leen. Waa léegi luy léegi loo bëgg ma wax la ci loolu man?
Léegi man damaa bëgg arrêter.
Kan mooy arrêté?
Man.
Ma chérie, xanaa dangaa yéeg sama live pour jommal ma tamit, pourquoi?
Maa gis vraiment sama ex bi damaa dem ba def ne loolu nekk problème parce que saa yi ma koy xool dama naan man kii maa moo ma indi si këram yaatal ma, mais man maa ngi nekk ak xarit.
Yii lay andi, wàccal rek, wàccal gaawal. Mu naan ma wax ma wàccal kii. Waajur bàyyi sax man la bëgg a wax loo, man la bëgg a wax li muy dund, waaye yëg naa li ngay dund, man tam maa ngi koy dund di man munoo maa róobe di maa ngi dund lu raw loolu. Yow tamit am jëkkër moo neex, am jëkkër li bon, am jëkkër neex na neexul, ndax yenn saa coono gi ne ci am jëkkër rek bu ma la ko wax, waaye li ci neex mooy saa yoo ko sentiree. Man actuellement nii mun naa sama jëkkër bu wàccee rek ma xaar ko xaar bu caga, dem def sama lingerie bu toog bu am jom, samay talon yu kawe, ndax man maa ñeme talon, ma njool ci kaw, am samay tànk yu allongé, yaram bu liis, diw sama huile fu ne, sama yaram di briller. Jëkkër dugg si rek gis lu ko jommal, waaw, mu dugg si rek ma may ko écarté bi, ne ko looy xaar? Ay yow tamit lu am jom, mu dëbb ma ba ma nooy. Waaw, eh yow tamit.